Lan nga may xoolee nii li lan la?
Non, dama la gis nga taxaw di kaas ci ngelaw li rek.
Kaasuma ci ngelaw li de, ki ma doon waxal nga mënul woon gis rek.
Est-ce que xam nga seet naa la fii yëpp.
Fan nga ma seet?
Seet naa la ba sonn.
Lan ngay def fii heure bi?
Waaw, man may dox samay soxla, nga naan ma lan ngay def fii. Dama doon romb gis la.
Danga ma doon topp kon.
Booy, man oo ma jot nekk fii di la topp. Wax ma lan mooy sa problème.
Mais man lan moo tax kenn bëgguma?
Mais ana ki nga doon génnal?
Ku ma dem ba am ci moom yaakaar te mu bàyyi ma.
Mais est-ce que kon amul lu la dal?
Dama ay gaaf.
Waaw, mais est-ce que doo dem ki nga doon génnal nga jox ko sa bopp ba xam?
Ma jox ko sama bopp mu bañ.
Mais man sama xarit bi moom nee na bëggoon na la.
Day duul, dama yërëmoon.
Pourtant man mii sax yërëm naa la de.
Man j'ai pas besoin de ta pitié.
Yow munoo wax ndànk. Yow xam nga ne nit su la bëggee dina la yërëm waay.
Lan moo tax loolu?
Waaye man xawma lan moo tax loolu. Loolu Yàlla moo ko def. Léegi kay yow kaay ma jël la kon.
Bëgguma la.
Waaw, baax na. Noo gisee victoire Sénégal bi?
Sama yoon nekku si.
Ay ca gaay yi, ñu bàyyi leen ak waa Dakar Business.
Yo yo la famille, lu bees tàkk pour yéen ñi soxla micro-ondes, réfrigérateur, clim, écran plat, tout ce qui est matériel électroménager.
Ndey Fatou Jaaga sama yaay ji billaay.
Contactez Dakar Business Électroménager au 78 465 80 27, 78 465 80 27 wala 76 818 06 11, 76 818 06 11. Avec Dakar Électroménager, la qualité est au rendez-vous. Livraison gratuite, guys.
Ndey Fatou Jaaga sama yaay ji billaay bokkuma ak ñoom.